Man Khalifa, affaire su ma ko bëggee jàngat, gis nga affaire boo ko jàngatee ci façon bu vague, bu yaatu, mën nga sax bañ a am précision de taille ci ni nga ko bëggee waxee comme sénégalais ñu comprendre que noonu. Élection candidat yi nga xam ni dañu bokk coalition Yewwi Askan Wi, Yàlla da leen a weer.
Ah oui.
Candidat yu bokk Benno Bokk Yaakaar, Yàlla da leen a weer. Candidat yi nga xam ne bokkuñu ci benn coalition, Yàlla da leen a weer. Ñoom ñëpp exposé wu devant le peuple. Bu njëkk bi mooy ma soog a ñëw ci ba moo noppee soog a ñëw ci candidat yi nga xam ne jàlluñu comme ñoom Bougane. Coalition Yewwi Askan Wi am nañu juróom benn candidat yu jàll. Déthié Fall jàll na. Malick Gakou jàll na. Diomaye Faye jàll na. Habib Sy jàll na. Cheikh Tidiane Dièye jàll na. Aliou Mamadou Dia jàll na. Muy juróom benn parti bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Coalition Benno Bokk Yaakaar, cinq ci jàll. Bu man du ma utiliser ex Bokk Yaakaar, parce que yàgg naa leen wax candidat wu Macky ak pré Macky.
Ña nga ca ba léegi.
Ñoom cinq la ñu jàllale. Muy Amadou Ba jàll na. Mame Boye Diao jàll na. Aly Ngouille Ndiaye jàll na. Boun Abdallah Dionne jàll na. Idrissa Seck jàll na.
Idrissa Seck.
Waaw, Idrissa Seck jàll na.
Muy cinq.
Muy cinq. Ñi nga xam ni dañu ni bëggatuñu ànd ak yéen, muy Khalifa Sall, moom dong moo jàll. Beneen groupe parlementaire bu coalition bi jàll, muy coalition Wallu, am nañu ñaar ñuy jàll, muy Mamadou Lamine Diallo ak Karim Wade.
Wallu.
Wallu. Ñi nga xamante ni bii nag ñoom bokkuñu fenn, nee nañu. Am na ci ñoom cinq ñu jàll. Professeur Daouda Ndiaye jàll na. Anta Babacar Ngom jàll na. Soham Wardini jàll na. Des na.
Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall jàll na. Thierno Alassane Sall jàll na. Léegi ñoom ñi taxaw ñépp, askan wee soxla. Waaye Yewwi Askan Wi dañu ni woon na ku ne wutali sa bopp. Bu ñu demee ba deuxième tour, ñu jàppalante suñu biir. Sas waa nga ci seen kanam. Parce que gars yi jiite nguur gi, bu ñu amoon confiance ci seen bopp, du ñu ut ay pré-candidat yu mel ni ay opposants te duñu ay opposants. Boun Abdallah Dionne du opposant, Mame Boye Diao du opposant, Aly Ngouille Ndiaye du opposant. Baye Moussa, loolu na leer. Mame Boye Diao du opposant, Boun Abdallah Dionne du opposant, Idrissa Seck du opposant.
Malgré loolu la ñu wax.
Dañoo doonuñu ko ba suñu yoon Yàlla tey mosuñu opposé wu.
Yéeme na.
Ba suñu yoon Yàlla tey mosuñu opposé wu. 5 contre 6 la. Léegi 5 contre 6 dafa am huit yu neutre yu bokkul ci 5 contre 6 yooyu. Huit yooyu nag, kenn ki ci six yi la bokkoon, muy sept, muy Khalifa Sall. Bu fekkee dañuy topp kàddu yi Abba Mbaye, muy ñoom ba léegi ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar, ñu jàppee ñu ngi ci Yewwi Askan Wi, ñu jàpp ko ni Yewwi am na sept. Kon deuxième tour day gën a neex. Bu fekkee coalition Wallu Yewwi bi ma leen woon du dëgg, bu fekkente ni bi dëgg la ci ñoom, bàyyi combat bi day gën a neex, mi di lay jeex, parce que deuxième tour Karim Wade dana topp ci ginnaaw ki ko ëpp doole. Yàlla da leen a weer de, ku ci waxul dëgg dina feeñ. Parce que gars yi waajal nañu deuxième tour.
Yéeme na.
Mamadou Lamine Diallo mi àndoon ak Karim Wade, est-ce que dina weñ loxo Karim Wade ni ko par la force nañ def askan bi li ñu waxoon, muy dëggal intercoalition Wallu Yewwi ci deuxième tour, jàppale Bassirou Diomaye Faye bu fekkee muy jiitu? Est-ce que Karim Wade dina jàppale Bassirou Diomaye Faye pour mu falu? Yàllaa leen weer. Nga soog a ñëw ci cinquième bi. Bu ma naan gars yi teylu leen, parce que bu kenn wax Sénégal nit mënut a am parrainage, parce que ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Bu leen daanu ci Anta Babacar Ngom, bu leen daanu ci professeur Daouda Ndiaye, loolu du cible bi.
Bàyyi leen Sénégal seen jubu bopp, loolu du cible bi. Cible bi mooy système bi. Bu ñu leen bluff. Ñoom am nañu mbooloo wala amuñu mbooloo, tant mieux. Xam nga la mooy cible bi? Ñi ñu ñàkkoon ci législative yi, ñi ñu ñàkkoon, ñu fexe leen a jotaat, muy Pape Djibril Fall, muy Thierno Alassane Sall.
Malick Gakou aussi fàtte woon nga ko.
Malick Gakou, non, Malick Gakou boole naa ko ci siis Mu ngi ci siisu Yewwi Askan Wi.
Ok, mu ngi ci siis yi.
Mu ngi ci siisu Yewwi Askan Wi. Non, kii laay wax, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall, Soham Wardini, Anta Babacar Ngom, Professeur Daouda Ndiaye, ñooy cinq yi nga xam ne féetewuñu fenn. Mais wóor na leen ni am na ci kenn koo xam ni moom ci coalition Yewwi Askan Wi la jëm bu ñu eggee deuxième tour, muy Thierno Alassane Sall. Waaw. Léegi nag ñi exposé wu mooy Khalifa Sall, Karim Wade ñoo exposé wu ak Pape Djibril Fall. Pape Djibril nag raté woon na occasion bi mu amoon, mais am na occasion pour dab dabalaat ko. Am na chance jàll ci parrainage bi. Na uti fi campagne te waajal deuxième tour. Bu ñu ca yeggee na def un bon choix. Ni mu fakkastaloo woon ci bii passé, bu mu ko dalaat. Àdduna da ngay ñuul kukk mbaa nga weex tàll, am sa courage. Léegi nag li ma leen doon wax ci wàllu traître, ba léegi maa ngi ci position boobu. Coalition Wallu Yewwi, xam nga ñaata député la ñu am? 6 plus 3 égale
6 plus 3, 9.
9. 9 contre 5. Y a pas de combat.
Déedéet.
Même pas.
Te ñoom xam nañu ni premier tour kenn gañewul, kenn jàllul. Élection yi premier tour dafa xewi. Donc nañu campagne waajal pour deuxième tour. Foofu nag la ñuy xam, foofa nag la Sénégal yi di découvrir les vrais traîtres. Boobu nag la Sénégalais yi di xaar ñan ñoo validé woon seen candidature bu yàggoon.
Ok.
Yéeme na.
Validé
seen candidature bu yàggoon.
Yàggoon.
Am na ñoom sax mu leen tuddee ñu saaga ma parce que voilà. Je donne un exemple. Mandataire u Habib Sy bi mu génnee ci caisse, ci Conseil constitutionnel, qu'est-ce qu'il a dit?
Maa ngi remercier.
Ñun député yu Pastef.
Moo ñu parrainé.
Député yu Pastef, Pastef amul député. Député yu Pastef ñoo ñu parrainé. Jàll nañu, candidat lañ. Bu Ousmane Sonko nekkee candidat, ñu renoncé suñu candidature ànd ak moom. Ousmane Sonko nekkul candidat, mais dañu woon waa Pastef parrainé leen Diomaye. Te Diomaye jàll na. Léegi entre Habib et Diomaye, kan mooy candidat wu Sonko?
La question.
Bàyyi leen noonu mu sedd. Beneen bi ci des mooy première coalition sincère, solide bu Ousmane Sonko ci bi ñuy nam ma taxawal coalition Yewwi Askan Wi s'appelle Cheikh Tidiane Dièye, mooy njëkk a jàll ci parrainage bi.
Yéeme na.
Moo tax affaire bi des na beneen calcul. Ni ñu foog noonu lay yombe, du noonu, du yombe noonu. Leen dong mën a tax mu yomb mooy gëmmu dóor. Xam nga luy gëmmu dóor? Nga ne ci opposition bi laa bokk, damay taxaw pour ñu folli li fi nekk. Clairement nga wax ko Sénégalais yi dégg ko. Boo xamee ni mënoo falu, da ngay xam ni mënoo falu, nga jàppale ki mën a falu pour ñu changer li fi nekk. Léegi population bu Sénégal li ñuy exiger mooy changement wu régime. Changement ci dëkk bi. Bépp opposant bu incarne laneen lu leerul, lëndëmul, du ñu accepter rumu dat. Da ngay leer naññ mbaa ñu xam ni yaa ngi trahir peuple bi. Ça c'est très clair. Maintenant nag feccinu Karim Wade ak Khalifa Sall, est-ce que daañu delloo buum ca mboy ga? Muy newoon nañu ku at mi deuxième tour yow la ñuy jàppale, ñu ngi xaar ba booba.